19h30 ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ji jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës tañu dama ko jukki, daañu wutali diwaan bu Grand Yoff. Foofee nag jàpp leen ne samba boy yi addu kalpe yi nag ñu ngi fen combay doomi aadama yi nga xam ne ñu ngi leen di faat ci li nga xam ne du seen coobare. Bari na askan wa fa yeewoo lañ ne lu ni mel faaw rek ñu daal di koy teg ci suuf, ndax itam bëri na ci ay samba boy yoo xamante ni nag dëkkuñi ca boobule gox. Mu mel ni ñoom ñooñu nag, ginnaaw 3 weer yoo xamante ni tàggat nañ leen bu baax a baax fu nga xam ne moom moo di ca Prytanée militaire, xale yooyu nag daal nañ leen di jébbal seen ay insigne. Mu mel ni nag war nañu am ci lu tollook 7 at foofee nga xam ne nag fa lañ leen di tàggatee. Commandant ba di sàkku ci xale yi ñu dëppook li nga xam ne nag ñi leen di tàggat moom lañ leen di sant saa su nekk. Daañu wax ci leneen, wutali diwaan bu Linguère. Foofee nag jàpp leen ne lépp lu ñeel wàllu wooteeg wuyu jafe-jafe la, ndax itam réseau wa nga xam ne nag ma nga fa, anam wi nga xam ne noonee la mel, ña fay nekk itam te am ci lu ñu yëngu la ñu xam ne moom moo di njeexital ya bari na ci lépp lu ñeel wàllu koom. Daañu wax itam ci leneen li ñu mel doon na loo xamante ni amateurs yi ñu ngi ko doon xaar boobaak léegi, di combat wi dox ci diggante Tapha Tine bu Bawol ak itam Boy Niang 2. Jamono yi may wax ak yéen, jàppale ne nag ay simili képp dong moom moo des ñu daal di sëgg léewtoo. Kan mooy jël raw gàddu gi? Aw laaj la woo xamante ni daal nañ koy samp. Mbokk yi, ponk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi door ko no nga xam ne nag noonee la ñu ko junjee woon diwaan bu Grand Yoff. Foofee jàppale ne nag lépp lu ñeel samba boy yi addu kalpe yi bàyyiwuñ leen benn yoon, ndax itam ñu ngay wëy di defi lor ca boobule gox. Ñu bëri ci ñoo xamante ni nag ñu ngay def yooyu le ñaawteef, askan wala ñu xamle mu di du ñu yeewoo ca gox boobee, ba tax itam jamono yi daal nañuy manko ba dëgër ngir daal di fay jëlee lu ni mel. Diwaan bu Grand Yoff, suñu ay ndaw Aminata Mbaare Sow ak Modou Diop ñoom ñoo fa doxantu woon, ñu seetaan la ñu fa jëlee.
Ñenn ñi jàpp nañ ni tàmbaleek atum 50 la Grand Yoff daal di taxaw. At yi di dem, dëkk bi di yokku. Mu mel ni te jile ay cité yu bees daal dina yokku ci habitation yu yàgg ya. Loolee nag tax population bi yokku ci gox googule.
Ñun Grand Yoff benn village lañ. Grand Yoff dañoo xamante ñun ñëpp suñu biir, maanaam diggante Xaar Yàlla, Arafat, Cité Millionnaire, HLM Patte d'Oie, Sicap Foire, Cité Cyprès, Conachap, ñun ñëpp dañoo xamante. Donc ku fi dëkk ak cas importé bokkul. Mais li ñuy naqarlu mooy 65 % délinquants yi nga xam ne ñooy ñëw def seen i ñaawteef, di fi jaay yamba, di fi jaay cocaïne, di fi ñëw di def agression, dëkkunu fi.
Li ma mën a certifier mooy ne que yi ma fi fekkee ak yi ma fi fekk, yenn yi waa jeune waa koñ bi la. Donc man personnellement sax am na si ñoo xamante ne dama si jot a waxtaan ak ñoom, mais on sent nettement que y a un am na bàyyeeku au niveau de la jeunesse. Pourquoi? Parce que en fait tey man ñi ma si jot a waxal ñëpp dañuy liggéey, ñu ngi dox seen yite comme ñëpp, mais après doo xam lu leen motiver.
Fii ci Grand Yoff, ñu jàpp ne bëri na luñ fi nemmeeku ay vol wala sax agression. Ñu jàpp tamit yenn saay dañuy faat ay nit. Bu ci mujj mooy vigile bi nga xam ni faat nañ ko, tudd Ousmane Faye.
À chaque fois malheureusement dañuy jànkonteeg ay cas agression, ay cas yu rey, ay cas yu xeex, coup mortel. Te loolu wax dëgg yàlla lu ñuy ñaawlu la. Maa ngi ciy sukkandiku di jaale Ousmane Diouf, ñu koy wax Ousmane Faye, vigile bi nga xam ne dañ koo rey rey bu ñaaw terrain Grand Yoff. Te gis nañ ko mois de mai bi, am na benn étudiante congolaise boo xam ne rey nañ ko fii avenue Hyacinthe Thiandoum.
Ñenn ñi jàpp na ne loolee pour mu dakk faaw askan wi ak population ku nekk daal di ciy duggal sa loxo.
Wax ni dañuy ñaax population bi, délégué de quartier yi, bàjjenu gox yi, ngir ñu mën a képp koo xam ne dañ la gis ngay def ay samba booy di samba njorondaay, ngay def ay ñaawteef, ñu dem boole la commissaire Cheikh Sarr mi nga xam ne mi ngi def liggéey bu mucc ayib.
Am na yenn koñ, surtout koñ bi mu juddoo, par exemple Baobab bu mairie Barthélémy Dias, am na fa benn entente ak benn cohésion boo xamante ne permettre na jeunes yi ñu monter ay cellules de, on va dire ça, ay cellules de garde. Donc c'est des rondes que les jeunes du quartier et les riverains ñooy topp loolu noonu. Donc du coup on n'a même plus besoin des services de police.
Ñeneen ñi jàpp ne dañ leen war a dimbale, yokkal leen beneen commissariat ci gox googule.
Joxu ko logistique bu doy, te wax dëgg yàlla ñi nekk ci commissariat bi ay jàmbaar lañ. Donc dañuy wax population bi nañu gën a daaju Képp koo xam ne gis nañ la ngay saay-saay wala ngay samba booy, dëkkoo fi, ngay def un forfait, di def un délit, ñu jël la boole la gendarmerie wala police.
Lu mu ci mën a doon, ñi ñu waxtaanal jàpp ne ñàkkub liggéey ndaw yi ci gox googule bokk na ci liy waral loole di am ci gox googule. Ñu jàpp ne ñi nga xam ni dañu yuutu mairie bu Grand Yoff war nañu jël en compte problématique boobule.
Aminata Mbaare Sow, ginnaaw Ndakaaru ñu wutali bët Saalum bu réew bu Sénégal. Foofee nag bëri na ay soxna yoo xamante ni nag dañ leen di faral di xoxotal bu baax a baax, mu ñeel lépp lu soxal wàllu violence. Ba tax itam ñenn ci ñoo xamante ni nag ay soxna lañ yu nekkee diwaan bu Sikicoor, Kolda, Sédhiou, Tambacounda, jamono yi nag ñoom ñoo amaloon aw karawaan ngir rek gën a ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di seeni ay moroomi soxna. Abdoulaye Diallo, diwaan bu Kolda ak lu ko wër.
Yu zone sud mi ëmb ay diwaan yu mel ni Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak i Tambacounda, jigéen yu yile diwaan ñoo animé ab caravane de sensibilisation bi ànd ak forum bi ñu jagleel wàllu ñaax askan wi ci métital yu ñu faral di teg ci kaw jigéen ñi ak ci kaw xale yu jigéen ñi. Ak ndimbalu Vision Mondiale ñoo ngi amal seeni forum fii ci Vélingara.
Mooy violence yi, gis nañ ne vraiment ñoo ngi jóge ci 16 jours d'activisme. Ñun nag ci lancé boobu ñu ne ñun tam dañ koy marqué. Naka lañ koy marqué? Ñu ñëw fi nga xam ne du ville, ville la, mais ci boo koy xool ville bu gën ndaw ville yu mag yi la, mais dafa am ay violence yoo xam ne en milieu rural dañu war jot message bi balaa lii xew ci ville yi gën raam di ñëw ci milieu rural bi. Viol yi nag moom dama bëgg a wax ne dafa jéggi dayoo. Xam nga dama bëgg a wax ne réseaux sociaux yi bu ñuy wax violence, ñoom en grande partie aussi les réseaux sociaux sont concernés.
Si nous voulons une société équitable, de paix, de développement.
Pour que ñu am askan wi dund ci anam yi gën, ñuy dund ci jàmm ak salaam, il faut que ñu jàppale xale yu jigéen yi ak jigéen yi ngir seeni dund mën a ñoŋ. Looloo tax saa bi li ni mel xewee dañuy sawar bokk si, ndaxte li ñu tax a jóg mooy gunge nguur gi ci lépp li aajowoo wàllu jàmm askan wi ba jigéen ñi ak xale yi mën a gis seeni bopp.
Puisse jouer son rôle et la jouer pour le bien-être durable des enfants et de leur communauté.
Comme recommandation yi la jigéen ñooy digle lii.
Ñu ne nañ def plaidoyer boobu pour pousse ñetti loi yoo nga xam ne bokk. Loi bu njëkk bi ci code de la famille la nekk, buy wax ne jigéen ñi 16 at mën nañ leen maye, góor ñi 18 at. Ñu xalaat ne 16 at jigéen dafa war a jàng, xale la. 16 at vraiment xale la, place am école la, mais du nekk ci néegu sëy. Beneen bi ñu ne refus de paternité.
Mu bokk ci li ñu duppee les 16 jours d'activisme bi la xew-xew ñi ko ñëwoon teewe bokk na ci waaye nguur gi, ay chef de quartier, ay imam ak askanu goxu Vélingara.
Mbokk yi, jàppale ni seen ak lim toll na ci 76 ci ay ndaw yoo xamante ni nag tàggat nañ leen bu baax a baax fa nga xam ne moom moo di ca Prytanée militaire. Ginnaaw 3 weer yoo xamante ni nag am nañ ko fa, daal nañ leen di jébbal seeni ay insigne. Ñoom ñooñee na ma fa am ci lu tolloog 7 at. Nga xam ne moom moo di commandant bi, bëgg nañ bu baax a baax xale yooyu nag déggal ñi nga xam ne ñoom lañ leen di dénk ngir rek ñu daal di leen di tàggat. Diwaan bu Ndar, ñu fekk fa Ousseynou Diop, Habib Seck.
Xam ngir mën a jariñ sa réew wala bokk continent africain, loolee muy devise bi nga xamante ni ndaw yi daal di dugg ci li nga xamante ni mooy Prytanée militaire bu Charles N'Tchoréré. Ñoom daal nañ koy xam ak ay tànk yu dëgër, am fulla lool la ñu duggee nag ci bërëb bile. 76 lañu ñoom enfant de troupe yi nee nañu daañu servir seen réew waaye tamit Afrique gi yépp. Ci ndaje bile ñëpp doon leen teewlu, ñu mel na kuy sàkku ñaan, ndaxte xam nañ ni leen fi xaar luy metti lay doon. Yow Yàlla suñu Borom, ñu ngi lay ñaan ñu ndaw ñi nga daan muy gën a jàppale ngir ñu mën a am ndam ci li ñu def. Musique Robert Bruce bi moo leen àndal ngir nag ñi leen fi njëkk daal leen di takkal lii ñu duppee ay insigne. Ñu ñaan am doole, am courage bu mat sëkk ngir ñu mën a servir suñu réew, servir Afrique gi yépp. Seen contrat ngir ñu des ci école bi, ñu signé ko ci kanamu Sénégal gi yépp. Commandant école bi di leen di gën a ñaax ñu gën a am farlu gu mat sëkk waaye tamit yaru ci béréb bile.
Faudra être vous-même.
Ñu ngi leen di ñaan ngeen di roy si seen i waajur te nan leen jàngalee, waaye tamit ngeen mën a respecté ñi nga xamante ñoo leen di jàngal, rawatina seen ay professeurs yi nekk ci bërëb bile. Ñàkk a yar ci bërëb bi kenn du ko nangu.
Il faudra accorder beaucoup d'égards à vos professeurs.
Promotion bi nag ñu ngi ko duppee promotion Mohamed Lamine Massina, nekkoon fii ci atum 1888 ba 1995.
Ñu gis ni nag ko amoon fulla la ca la mu daan def, waaye tamit doon servir Sénégal.
Jërëjëf Ousseynou. Xale yooyu nag yàlla ñu jariñ seen ak réew. Ñu àddu ci leneen mbokk yi mu soxal wàllu wér-gu-yaram. Jàppale ne diwaan bu Njaareem foofee nag division bu lutte contre les maladies non transmissibles ñoom ñooñee ñoom ñoo tàggat ñu bëri ci ñoo xamante ni nag ñu ngi yëngu ci wàllu ko docteur. Seen ak lim toll na ci 100 ngir rek ñuy mën a sëgg bu baax a baax lépp lu ñeel wàllu cancer yi nga xam ne nag jamono yi daal nay sonal ñenn ci askan ci réew bu Sénégal. Ñu ne rek duñu ko yemale diwaan bu Njaareem, daañu dox ci gox-goxaat yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci mim réew. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di docteur Babacar Guèye, moom mooy directeur ba, ci micro beneen ab Babacar mu di Babacar Diouf.
Fii ci région de Diourbel pour tàggat ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur, ñi nga xam ne ay médecins lañ, ay pharmaciens lañ, ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu labo, sage-femme yi, infirmiers yi. Toll na ci 100 ya nga xam ne dañ leen ñuy tàggat ci 3 fan yi, que mu nekk ci département Diourbel, département Bambey ak département Mbacké. Lu toll ci 100 ya nga xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu kër docteur dañ leen tàggat. Et puis su leen tàggatee, dafa am benn projet bu am solo boo xam ne fi wax 3 weer yi di ñëw dañu bëgg 2000 jigéen ñi nga xam ne ñi ngi dëkk fii ci Diourbel ñu dépister leen, xool ndax dañu am cancer ba nga xam ne mooy nekk cancer bu butitu njurukaay yi, wala ay mandarga yi nga xam ne suñ ko bàccee noonu ay at ci kanam mën na indi cancer. Donc loolu dañ koy teel a gis, suñ ko teelee gis teel ko faj, comme ça jigéen ñooñu dootuñu am cancer du col de l'utérus. Donc dañ bëgg aussi ñi nga xam ne ñoom la ñuy tàggat, ñuy sage-femme yi nekk fii ci poste de santé yu région de Diourbel, suñu delloo seen bërëbu fajukaay yi, ñu bañ a toog rek ñu naan octobre rose wala campagne, mais du 1er janvier ba 31 décembre, weer bu nekk, bés bu nekk, ay bés yu nekk, bépp jigéen ba nga xam ne ñëw nga ci bërëbu fajukaay yi, que mu nekk ci centre de santé wala ci poste de santé, ñu seet la, xool ndax am nga ay mandarga ya nga xam ne suñ ko bàyyee noonu dina indi cancer. Fekkee dañ ko gis, ñu jéem ko saafara, faj ko, comme ça cancer dootul sonal fii ci Sénégal jigéen ñi.
Ñu wutali fa nga xam ne moom moo di Kaffrine. Du ñu wax ci cancer, wàllu mbas mi la ñuy waxtaanee foofee nag. Jàppale ne limu doomi aadama yi nga xam ne ñoom lañ doon séntu ngir rek ñu amal ñàkk wi du ni mel la daal di rek demee. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo ko fay amal jamono yi nag yu yées la. Région médicale bi nag jamono yi nag amaloon aw lël woo xamante ni daal nañuy waxtaan ci diiru 3 fan yoo xamante ni ñu ngay na si pexe nees mën a def bëgg daal di xirtal askan wa ngir rek ñuy amal ñàkk wi. Omar Ndiaye ci reportage.
Gannaaw 2 at réewum Sénégal di léew toog feebar bi di coronavirus, moo war nag waa ministère de la santé jokkook ñi ngànk wàllu wér-gu-yaram ci diwaan yi, càmbar jéego yi ñu jot def ci feebar bi lee.
Maanaam xool liggéey bi ñu defoon ci Covid bi, lan moo ci baax ñu gën ko dooleel, lan moo ci sooxe ñu jéem a xam d'abord lan moo tax mu sooxe. Waa santé, waa élevage, waa environnement, waa agriculture, groupement de femmes, jeunesse. Liggéey bi nag bi ñu fi jógee dinañ am lu ñuy wax plan d'action boo xam ni les prochains 6 mois moom la ñuy tëral pour gën a mën a xeex feebar. Ndax feebar bi dëgg la wàññeeku na, waaye nag mi ngi fi ba tey.
Naam diwaanu Kaffrine nag jot na ci def ay jéego, waaye nag ñi jot a pingu ci feebaru coronavirus bi néew na lool.
Te région la bu nga xam ne région bu vulnérable la, ndax yàlla da ko bindoo mu nekk selevé yoon, yàlla bindoo ko également vraiment mu am ay li nga xam ni gannaaw bu macha allah. Kon nag région bu jar a bàyyi xel la ci wàllu liggéey li ñuy wax pandémie Covid 19. Mais am na également yu ci sooxe yu bari. Tey jii boo ko xoolee 100 boo jël 11 rek ñoo ci ñàkkoogun fii ci Cap, alors que ñun ñu ngi am nësër am 50%. Kon loolu mooy le des bari na.
Moo waral waa direction générale de la santé bànqaaso ci ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci réew mi yore wàllu saytu bi taxaw nag bajantu leen ci liggéey bi.
Am nañu juróomi commission yoo xam ne dañu leen taxawal, ay piliers lañ leen tuddee aussi. Commission yooyu day saytu lépp loo xam te ni maanaam jokkalante, day saytu aussi lépp loo xam te ni dañ ko fi tëraloon pour xeex feebar, lan moo ci dox, lan moo ci doxul, dañuy tax ni mën gën a mën a xeex feebar bi ci région bu Kaffrine.
Ndaje mi nag ci diirum 3 fan lañ war a càmbar jéego yi ak li sooxe ci xeexum coronavirus bi, waaye tamit fàggandiku ci feebaru variant bi nga xam ne ñëw na wàll si ci feebar bi lee.
Mbokki, juñ naa leen ko sànq bi ñu door jotaay wi, wàllu wooteeg wuyu jafe-jafe la ca département bu Linguère. Lu ni mel nag askan wi bëgg dañ mu daal di dakk. Lañ ca njort bokk na ci lépp lu soxal réseau bi. Jamono yi nag dégg-dégg wi neexul te mënees naa indi njeexital ci lépp lu ñeel wàllu koom. Ñu dem fa fekk fa ki nga xam ne moom moo di Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam ci caméra bi.
Woote mu jàll lu jafe la.
Jafe-jafe réseau bi moo fa jaar, ñi nga xam ne ay jaaykat lan, ñoom yëg ko lool.
Affaire yi moom toll na benn instant boo xamante ni doy na waa trop, parce que ñun ñii sax, même suñ commande yi nga xamante ni moom la ñuy def, des fois dafay xaw a am ay jafe-jafe quoi. Da ngay sélectionné li ngay sélectionné, war ko envoyé, presque day durer quoi. En même temps réseau bi tamit, des fois appel yi da ngay ree ba tas quoi.
Menuisier bi ñu fekk ko ci atelier am di xamle ne mënut a exposé ci ay marchandises am ci li nga xam ne moo di WhatsApp bi.
Teelu nañ ne réseau bi moom daanaka ça ne va pas, parce que dara doxatut, mënatuñoo am matériel. Matériel bi ñu yor mënut a jar, ndax ñun léegi waa Espagne, Italie, France, États-Unis la ñu jaayanteeg, te dañ leen di envoyé ci réseau bi, ñu gis li leen di defaral, ñoom it ñu gis li ñu jënd. Su ko defee ñu mën a wax ak ñoom ba juboo te duñ gisante. Lépp si WhatsApp bi dañ koy joué, te léegi réseau bi moom daanaka lépp zéro la daal.
ARTP teg ay daan opérateur yu bari, waaye teewul réseau bi mu ngi gën di bon. Ndaw si di ko dëggal.
Waaw, réseau bi moom neexul, franchement réseau bi neexul. Connexion bi waxi nopp tamit, da ngay jënd, doo am lu bari réseau. Woote bi li muy dagg bari na, surtout maa ñun ñi nekk ba Daara Jolof, suñu famille yëpp nekk Dakar. Pour jokkoo bi mën a neex daal, dinañu arranger.
Juriste bi moom di rafetlu sanction yi ñu teg yenn opérateurs yi.
ARTP li ñu def ci seen yoon la ñu nekk, parce que ñoom dañ fi nekkal askan bi. Service état la, service askan bi la. Ñoom si seen wareef mooy contrôler organes yi nga xam ne ni opérateurs yi nga xam ne ñoo fi nekk di jox réseau population bi. Te gis nañ ne réseau bi baaxul wala des na, qualité bi des na, te opérateurs yi dañuy signer ay engagement donc vis-à-vis des populations pour jox leen réseau bu baax. Alors bi ñuy càmbaree loolu, gis ne réseau bi des na, c'est très normal et très logique que ñu sanctionner leen, demander leen à ce que jox leen des recommandations à ce que ñuy fournir réseau bu baax population bi nga xam ne ñoo ko yelloo. Daara gi tey ñu nekk, pour nga am fi réseau, pour nga def appel, problème la. Waxuma laa nag communes yi nga xam ne ñoo ñu wër, nga xam ne yenn saa ñu leen koy tooñee, bala ngay jot nit da nga yëg ci kaw garab wala nekk sa kaw terrasse, te yëpp mën na am ay risques yu ci nekk.
Lu ci man di am, jafe-jafe réseau luñ nemmeeku la fii ci Jolof, ba moo tax ñi nga xam ne ay opérateur économique lañ, seen gafaka dafa wàññeeku.
Ñu àddu ci leneen mu ñeel alam gi. Jàpp leen lu toll ci 120 ci ay nataal daal dañ koy teg ngir rek ñu daal di retracé waat lépp lu ñeel tooke wi nga xam ne nag moom moo nekk ca baie de Hann. Ñaari photographe lañ nag yoo xamante ni ñoom ñoo amal lu ni mel ngir rek gën a ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi, ñu xam bu baax a baax njëriñ li nga xam ne moom moo di am na ko baie de Hann. Pape Fara ñi nga Amadou Ba ci reportage.
Ay tonu mbalit ak i mbuus yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci waax yi, rax ci dolli ndox mu salte muñ fay tuur. Li nu mel mooy xar kanam bu baie de Hann. Waaye ñaari reporter photographe ñoom yàgg nañoo topp lan moo indi dégradation bu baie de Hann bi.
Tableau yi pour sensibiliser, parce que yaakaar naa ni image mooy loo xam ni bu ko nit gisee jarul nettali. Moo tax ñu préféré jël image pour sensibiliser élèves yi, xale yi ndaw yi, parce que mag ñi dem nañ ba pare, waaye xale yi ndaw yi nga xam ni ëllëg ñoom ñooy fii nekk, ñu sensibiliser ba nga xam ni bu Yàlla defee ñu def baie bi ba mu mel ne mu meloon.
Nataal yi nga xam ne moom la ñu jël teg ko, li nu mel nag day delloo si waat bu baax a baax li nga xam ne askan wi moom lañ yàgg a bëgg defaraat seen waax boo.
À travers cette exposition photo, daf lay wan li xew ci diggante 15 kilomètres yi nekk diggante Bel-Air, Cap de Bel-Air ak Cap des Biches. Lu am solo la bi ñu koy def nag, kilifa yi teew, directeur ONAS ñëw, ñu wan nit ñi lan mooy pollution bu nga xam ni waa nit ñi nekk ci kër yi ñoo ko def, waa dëkk bi ñoo ko def, lan mooy pollution bu nga xam ni usines yi ñoo ko def. Noonu ñu amee projet pour ndox yu bon yi, dañ ko war a am projet pour mbalit mu nga xam ni géej gi daf koy génne, canaux yi di ko génne, nit ñi di ko sotti ci tefes yi, muy yàq tefes gi.
Li nu mel nag di contribution boo xam ne photographe ñoo ko def ngir nag mun a ñaax bu baax a baax ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci importance bi la waax.
Vernissage bi nga xam ni seen naataango yi photographe ñoo def liggéey bu am solo bi mooy revisiter li nga xam ne moo nekkoon démb ci baie bi ni mu meloon.
Donc gis nañ fi sorte pollution bu nekk. Vraiment suñu ba nga xam ni te Yàlla dana ko def ñu àggali projet de la baie de Hann, ñu mën a revisiter encore li nga xam ne moo fi nekkoon démb, parce que suñu defee projet, donc war nga xool ni ah li fi nekkoon avant projet ak li fi nekk après projet, pour ñu mën a comparer naka la projet bi amee njëriñ.
Lu ëpp 120 ci ay photo, ñaari reporter yi nag moom la ñu def ay image, fexe nag moom ba dugal seen loxo ci li nu mel. Bu ko defee ñu mun a sàmm bu baax a baax bërëb bi nga xam ne moom la ñu duppee baie de Hann, nga xam ne yàqu-yàqu yi mu ngay gën a rëy.
Jërëjëf Pape Fara ñi ngi ñu àddu ci leneen mu ñeel lu ma leen doon junj, wàllu tàggat yaram. Lu ni mel bokk na ci lu amateur yi doon xaar boobu ak léegi, mu di laale ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine ak itam Boy Niang 2. Wax naa leen ne fii ki simili daañu xam ci ñaari mbër yooyu nag ana kan mooy daan. Jàpp leen ne lamb joojee nag ma ngay amee ca arène nationale. Mu mel ni nag ñoom ñaar ñëpp gëjoon nañ ci li nga xam ne nag moom moo di lamb ji, waxatuma la ak Leewtoo. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ginnaaw làmb gi, ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu football. Mu mel ni nag stade bu Caroline Faye, diwaan bu Mbour, foofee nag jàppale ne groupe bile di Akhlou Brick dañ fa bëggoon amal aw concert benn fan ci weeru janvier wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. Ñuy yëngu ci wàllu tàggat yaram diwaan bu Mbour ne du ca dale benn yoon, ndax itam pelouse ba la ñuy bañ ñu daal di koy yàq. Dañuy teewlu As Wade, moom mooy président bu stade bu Mbour, ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Am na loo xamee ne lu ëpp tuuru jéem nañ ci, am na loo xamee ne autorités yi la war. Ñun def nañ ay démarches, accompagner leen bañ nekk ci, ñu nekk di ko defar. Nañ ñu dimbali li lay war a sóoli. Li ma wax, artistes yi Mbuur lañ dëkk, ñiy jóge feneen ñëw, waa Mbuur la leen di indi, d'accord nañ, mais dafa am ay règles d'utilisation d'une pelouse synthétique bu dente ne da nga fay def benn manifestation. Et pour ça, il faut que li ñuy wax gestion inclusive, ñun ñi ko bokk ñëpp, ñun ñi nga xam ne bu feebaree ñun ñooy, ñun dañuy daal di dee, ñun bu stade bi feebaree rek dañuy dee. Ñun ñooñu ñooy ñi nga xamee ne lépp luñ ciy def war nañ ñu koo wax, ñu bokk ci waxtaan ci ba d'accord ci, ba pare ñu surveiller li ñuy wax ndax ñu ngi koy def. Dañuy wax ne comme ñun ñoo dem def nañ nag participation, CORESCAF def na participation ci fexe ba pelouse bi ñëw, ay la yëwoon actionnaire lañ ci léegi. Donc il faudrait que ñu xool ni ñuy gérer équipe bi, ñu boole ko, ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk. Benn boo amee benn bëñ da nga koy jonj bu baax ndax muy weex bis bu nekk. Ñun benn bëñ lañ am. Ku bëgg concert, pour l'instant demal stade municipal nga concert fa. Ku bëgg concert, demal ci esplanade bi ci kanamu kii nga concert fa. Waaye nañ ñu bàyyeeg pelouse bi nga xamee ni lii laay war a soli ba léegi amaguñ ko. MPC mu ngi footballé Thiès, Stade de Mbour mu ngi footballé Saly, Demba Diop mu ngi footballé Saly, Kër Madior mu ngi footballé Saly. Loolu lépp équipe nationale yi ci terrain yoo xamee ne dans des conditions difficiles la ñuy football. Te dama wax nag ne loolu du honneur Mbour, du sagu Mbour.
Mbokk yi, ñu baaxee leen résultat wu ñeenteel bi journée ci Ligue 1 wàllu football. Jàppale ne Dakar Sacré-Cœur, mu mel ni nag Jàmbaar, ñoom ñooñee dañoo daal di tembo fu nekk 0-0. Teungueth FC Ndiambour 2 bal ci dara. Génération Foot Casa Sports 2 bal ci 1. Linguère CNEPS 1 bal ci dara. Guédiawaye ak itam US Gorée 1 bal ci dara. Mu mel ni nag Mbour Petite Côte ak itam Douane 1 bal ci dara. Jaraaf AS Pikine, lu ni mel mujjuta àgg. Xam ngeen ne ni ki démb lañ ko doon amal ca stade Iba Mar Diop. Mu mel ni nag ci aw coow la boobule match daal di rek jeexee, ginnaaw itam aw penalty woo xamante ni nag joxoon nañu ko Pikinois yi, ñenn ci supporters ya ñàpp ne du ca dal benn yoon. Li lay waral li nga xam ne moom moo di coow li, dikkaat nañu ci ànd ci ak Cheikh Sadbou Diarra. Mu mel ni nag
Jaraaf ak AS Pikine bokkoon ci ñeenteelu
ci ànd ci ak nga xam ne nag moom moo di
laata muy am penalty.
Du ñàkk daañ ci dikkaat laata ñuy yëkkati wala bokk suñu yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay français. Ñu des ba tey ci wàllu football, waxaat itam joyanti wi nga xam ne nag dañu koy joyanti stade communal diwaan bu Kaffrine. Lu ni mel itam liñ ca ficci ci ay koppar toll na ci 250 ci ay millions. Mu mel ni nag lépp lu ñeel stade régional ba nag, liggéey ba daañu ko door lu toll ci 7 milliards yu toftal 300 millions ci suñu ay koppar, moom mooy daal di defar mbir mu ni mel. Ñu teewlu jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu tàggat yaram, moom Matar Ba, ci micro ki nga xam ne moom moo di Omar Ndiaye.
Nañu ko defar ñu dellu si fi ci 4 weer. Ñu ngi gërëm fédération ci li ñu def tabax fi siège. Loolu day wane ne fédération bii mu ngi defi jéego. Ko bëgg a dingat
Fédération bi na gestu ne beneen fédération def na li fédération bi def. Ñu leen di sant, di leen gërëm, yéen ñi bokk fédération. Waaye may wax sportifu Kaffrine, di wax jigéen ñi Kaffrine yi nga xamante ne leen njaboot gi. Président de la République jox na ma ndigal, joxe nañ marché bi, entreprise bi xam nañ ko. 7 milliards ak ñett 600 ci millions dinañu ko andi fii pour defar stade régional bi. Am nañu terrain bi, du yàgg ma dellu si fii pour ñu lancer les travaux du stade régional de Kaffrine. Waaye ku defaral Kaffrine defaral Koungheul. Dinaa dellu si ci région bi le 2 bu soobee Yàlla, gunge si sama rak muy parrain wu final ba ñuy def ca Koungheul. Dinañu wax ak waa Koungheul ne leen li ñu defaral Kaffrine bu paree dinañu jàppale Koungheul pour mu am lu mel.
Wàllu caada, jàppale de nag Roots and Rock lu ni mel daal nañ koy fësal, mu di aw album woo xamante ni nag African Tribune Band moom moo ko daal di fësal. Lañ ca dëxëñ ci ay morceau toll na ci ñeent te itam doon yu am solo. Dañ ci dikkaat ànd ci ak nga xam ne moom moo di Ibou Diouf ak Alioune Diagne.
African Tribute Band di ab orchestre musique bu yees ci langue musique bu Sénégal. Loolee nag ay instrumentistes yu ñu ràññee ñoo ko seq ba tax ñu génne album bi ñu duppee Roots and Rock.
Dañuy delloo njukkal ay chanteurs yu mag, may nommé kan Youssou Ndour, may nommé Phil Collins, may nommé Paul Simon, Beatles ak Stevie Wonder. Donc pour ñu xooloon morceau yi quand même yombul woon parce que morceau yi bare na. Idée bi, xam nga Pape Cissé moom xam ngeen ko yéen. Bi mu ñëwee proposé ma idée bi, ma ne ko: mais Pape, yow loo bëgg def nii? Mu ne ma: ah, man daal lii laa xalaat quoi. Ma ne ko: ah ouais, c'est une bonne idée, lii de lu baax la.
Instrument traditionnel dafa bokk si ñun, suñu cosaan la, dafa bokk si ñun. Donc loolu dañ ko war a utiliser, ama di ko ñaafee, ama intégré ko si suñ musique bi. C'est-à-dire que n'importe quelle musique boo xam te ne mun nañ ko def.
Live bi dafa wane professionnalisme musiciens yi, professionnalisme producteur bi nga xam ne ak fu mu bëgg a jëmee musique sénégalaise. Ndax wax dëgg Yàlla, affaire yi rafet na, neex na, musique bi set na.
Roots and Rock di album musique boo xamante ne juróom-ñeenti morceau la. Artistes yi ko seq, ku ci nekk fan wa nga féete ràññee nañ la ci bu baax a baax. Loolu tamit di ab projet bu yees. Ñu ne bu ñu noppee seen album bi nag, ndaxuñu sax ba amal ay tournée ngir gën a fësal seen liggéey.
Jërëjëf Ibou Diouf. Mbokki, xibaar boobe moom moo ndar képp jotaay wi. Dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias léegi léegi. Cheikh Tidiane Diawo dina fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam ma jox leen daje ëllëg incha Allah à partir de 6h30 ci seen émission Info du matin. Des leen di wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.